Once again, welcome back to our channel Z, our usual podcast here at ZACBet, with my co-host Mohammed Manjang. And guess what? Who is behind the scene? That's our able CEO, Mr. Jack. Thank you very much. Comme ni nga ko waxee rek, kàllaama nasaraan rek, ñu dellusiwaat fii si biir lii di Channel Z, suñu usual podcast bu nga xam ne far nañ di ko def every week fii si biir lii di ama ZACBet ak kii di Mohammed. Ñu am ku nga xam ne rek moo nekk si gannaaw caméra si, mooy our able CEO kii di Jack.
Best cameraman.
Yeah, absolutely. Mohammed, welcome to the show. Ñu bàyyi rek nga nuyu askan bi.
Thank you very much, Mbaye. Ñu naa nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Ñu naa wax ne welcome to another episode with team Channel Z. And xam nga, me, I'm always excited to be here, like I always say, because xam nga, football is something that I love so very much, and to talk about football is something that I love doing. So xam nga, stay tuned.
All right, thank you very much. Ñu jox leen rek ama quickly on the headlines fii si biir lii di ama Channel Z. Dinañ dem xool ama di Gambia under 17 tey dina bàyyeekoo fii si biir lii réewi Gambia dem foofu si biir lii di Morocco. Dinañ analyse di under 17 championship bu xam dina xew foofu si biir lii di ama Morocco, ndax Gambia mun na ko win foofu si biir lii di Morocco. Gambia bokk ak ñi di Sénégal, Tunis ak ñi di Somalia. Away from that, dinañ dem xooli Gambia struggle in 2026 ama FIFA World Cup qualification after match day 6. Loolu tamit dinañ dem xool Gambia fu mu toll si ama groupe boobu noonu, muy struggle bu baax a baax. Dinañ xool the state of our football boobu tamit dinañ ko xool after Gambia losing a goal to nil against Ivory Coast inside Abidjan. Loolu dinañ ko xool. Away from that also, away from the Gambia, dinañ dem xool Chad to host home games in a newly inaugurated 30,000 capacity stadium.
Congratulations To Chad.
And I think that Gambians also want to see the Independence Stadium to start hosting our matches here back home. Loolu tamit dinañ ko indi fii si biir lii di programme bi. Then dinañ dem xooli Sénégal. Sénégal am nañ more infrastructure when it's come to ama building stadium. Dinañ dem xooli stade yi nga xam ne jabar nañ ko, stade Abdoulaye Wade, National Arena, National ama Wrestling Arena, Dakar Arena, stade Lat Dior. Nañ dem xooli tamit stade Alassane ama Diatta foofu si biir di Ziguinchor. Dañ xool stade Lamine Gueye Kaolack, stade ama El Mal Fall Diourbel, stade Lat Dior Thiès. These are all stadium yi nga xam ne rek ne built inside Sénégal.
They are upgraded.
Absolutely.
Beyond standards, huh?
Yeah. And then another si headlines yi, dinañ dem xooli Robinho, ma nga xam ne right now mu ngi in prison, former Real Madrid player and former Manchester City player, mu start a new job inside prison, muy fix radio and television. It's sad, but that's life. Away from Robinho, then dañ dem xooli a Ghanaian guy nga xam ne dafa invade ma pitch bi inside Ghana. Dinañ ko sentence ma 100 days in prison. Is it fair or not? Then lastly, ñu dem xooli kii di Sadio Mané mu nga xam ne respond to critics foofu si biir lii di ama Sénégal. Moom it lii moo nekk loo xam ne tey war nañ ko waxtaanee. It's beyond Gambia now.
No, I no. Man tey nar naa métti trop, nar naa neex trop. Well, xam nga, it's going to be very, very interesting today because topics yooyu naa yoo leen gis nii dafa nekk topics yoo xam ne dañ am solo trop si biir football, and xam nga ni ko gën a yaatal, ngeen gis, ngeen xamal seen boppa football fu mu toll si jamono bii nii si biir àdduna bi.
Right. Thank you very much. Dañ def a very short commercial balaa ñoo start, ñu dem xooli Bet with Zack.
Finding a betting platform that really delivers is like hitting the jackpot. Literally, with ZaxBet, it's all right here on my hand.
All right, thank you very much. After that short commercial, Bet with Zack, fii si biir di Zack Bet. Ñu dem xooli Mohamed ama the journey begins. It hits right now as African youngsters, the Africa Under 17 AFCON Championship dina xew foofu si biir lii di ama Morocco.
Thank you.
Right now gis nañ all these young talented players.
Talented Players, yeah.
Right now war a showcase seen talent foofu si biir Morocco.
Talent,
The Gambia Young Scorpions are in hunt of hungry and success and determination to bring the trophy home. Will they conquer Africa and make Gambia proud once again? So lii is a big question mark whether Gambia can conquer the like of Morocco, Tunis, Algeria, Senegal, Ivory Coast, Cameroon.
Well, man, when it comes to xam nga, junior teams in the Gambia here, We do very well. Xam nga, dañ dee perform very well actually. Soo xoolee suñ under 20, under 23, like under 17 yi nii, ñëpp dañ dee perform suñ génnee outside. Although xam nga, da ngay gis ne ba tey seen ak seen performance yi yëpp daf dee ngay gis ne dafa am lu dee manqué, mooy xam nga, lack of xam nga parti naka preparation bi daf dee manqué, and xam nga lack of facility bi daf dee manqué tamit, xam nga.
Tey la nga war a jógee ko fii and already other countries are inside.
Can you Dem Na bu yàgga te maa ngi gis story bi rek from Sénégal, seen ñu dem seen Ministry of Sport bi, ñu leen jox flag bi ñu dem
Tey tamit Gambia dinañ def loolu by, I think by 12 gars yi dinañ nekk foofu noonu, gars yi dinañ leen jox flag bi through Ministry National Sport Council, GFF, ñoom ñu war a def loolu.
Well, it's a very good initiative actually, but we want to see more from these people. We want to see more from Ministry of Sport. We want to see more from Thank you, National Sport Council And the GFF.
National Sport Council. And the GFF.
These are stakeholders that need to contribute a lot more, and a lot more is expected from them when it comes to Gambian football. And because xam nga ñoom ñoo mën a dooleel football réew mi. Soo gisee, bro, soo gisee Sénégal lu mu nekk di progrès.
Well, the next match is first game bi is Gambia Senegal.
Ak Gambia Sénégal, ñëpp xam ne Gambia Sénégal lu mu dee métti.
Gambia Sénégal.
Daf dee métti trop, daf dee nekk game yi métti trop, waaye xam nga.
Another derby.
Ah, derby la de, waaye.
Lan nga expect between Gambia versus Senegal opening bi?
Draw. I'm expecting a draw game because both teams are very, very good when it comes to young talent.
Waaye Recently Gambia Senegal is on top of Gambia on these youth categories.
Youth loolu dëgg la, in all categories sax, ne ko youth kese, in all categories in Sénégal yaa
Waaye daw ñoo leen daa daw.
No bro, ah daw na leen toog fële ba.
Gina Bass ñoo leen daa
Ah waaw, Gina Bass moom mooy loolu moom, waaw, moom African best la, so.
Waaye I'm seeing Gambia winning Senegal.
Gambia winning Senegal.
Yeah.
Well, we have talents though. We have talent. We have very wonderful talents here that can achieve anything in international level. So, So moo waxee ne Gambia mun naa win Sénégal, mun naa la wax ne waaw, waaye tamit soo bàyyi xel tamit Sénégal, so waaw, when it comes to xam nga statistics and xam nga preparation and all that, ñoom they are well prepared.
But it's going to be a big game. Absolutely.
More than Gambia. So xam nga loolu it counts a lot when it comes to football. So tamit me, I'm a Gambian and I xam nga pray for the Gambia to win also. So mooy wax Gambian nañu may ndam bi.
Inshallah. Then we wish the Gambia under 17 good luck against Senegal. They will be traveling today away to Morocco, To start their preparation.
Morocco, yeah.
As we all know, they have a very important game, a crucial match against Senegal.
The first game, First game.
That's the opening game. Then away from that, they will play in, I think, Tunis, the second game. Then, you know, the group is very tough group. But we wish the Darling under 17 good luck in Morocco. Away from that, Gambia struggled in 2026 FIFA World Cup qualifier after match day 6. The Gambia national team faced an uphill battle in their quest to qualify to the 2026 FIFA World Cup. Now, you know, the hopes are die, everything.
Bro, Like,
die. because so right now, Ivory Coast lead the group with 16 points, then followed by Gabon with 15 Points.
Gabon.
Then we have Kenya with 6 points, while the Gambia, you know, with 4 points.
Right, can you imagine?
So It's practically impossible now.
Yo, Gambia, man, like, it's sad to actually talk about Gambian football, because dafa nekk loo xam ne dafa métti trop. Team bi man, I don't know what is the problem now. Boy si soo génnee, soo leen génnee seen club side ngeen a perform very well, soo leen ñëwee Gambia fii nii soo leen waaye chance yu ma dee gis ñu dee sànni
Foo foo tamit ñàkk a play home mu ngi disturb guys.
Non, bro, non, ni ko wax bi ñàkk a play home ni ko wax bi de.
Ak this flight issues also disturb them because, you know, it's transit upon transit, whilst other countries, they have the chartered flight, dañoo jël gift from their country direct to the destination, whilst our players, you know, da ngaa gis tey 15 players ñooy ñëw, then ëllëg, you know, I think all these tamit, you know, factors of that is not helping the national team.
ñëw, Waaw, loolu tamit Thank you very much. But xam nga team performance tamit, it counts a lot because
Après team also is not playing test matches.
No, it also counts.
So these are many things
Many things are xam nga affecting the national team actually. But when it comes to playing games, xam nga ñoom ñoo dugg si biir pitch bi di play. So xam nga man, coming to the game between Kenya, dafa nekk game boo xam ne dañ ko war a win.
Absolutely.
Man dama xamoon da dañ xeeb Kenya or xam nga dañ underrate guy. I don't know what was the problem, but Kenya dañ wane ne jom la gaa doon play.
And they play better football against Africa than Kenya.
Thank you very much. Gambia Man moo tax ma ne la nekkul mbiri home ground, nekkul mbiri play home ground.
Inside Africa.
Affaire si weesu na foofu noonu fu mu ne nii de. Team bi si boppam ñoom ñoo war a Fight bi daf dee des.
Fight bi dafay des.
Fight bi daf dee des, xam nga, and xam nga dañ lay gis ne tamit xam nga compact bi tamit nekk fa comme noo ko waxee rek, test match yi dafa count trop, dafa over count sax, because Te test match la coach bi war a mun a select team am mi, mu play leen, xam nga, ba xam nga mu xam naka la moo selecté 11 am ak ña la moo andi sa si bench bi. Waaye nga jël player rek yóbbu leen trop boole leen ba game jot nga jël nga select rek play ba la nga expect ne loo muy am. And xam nga kañ ñëpp kenn expect doon ne Gambia daf na doon lose against Kenya.
Kenya, draw.
No, but bro, nah.
2-0, 2.
Man loolu lose laa ko téye, lose laa ko téye. No, draw boobu noonu.
No, they were jubilating.
Can you imagine? And bro, Kenya seen xam seen bopp xamoon nañ ne Gambia, but
Yeah, on paper we are better than Kenya.
But we are better than Kenya.
Yeah, well, the Yeah, well, The national team also, they have to fight.
We have better team. better players.
In as much as We have stars there, why we have to fight?
Thank you.
Because so whole compared to country Africa, and they is the hunger, the passion.
Thank you very much.
Team bi they fight Nu ñoo delloo back cover.
To play for their nation, right?
Well, sometimes, our players.
Yow nga win 3-2. Ah, nga win 3-2. Last minute, 90 minutes.
Lack of that fighting spirit dafa leen di
Léegi génn si biti di play comme ku play comme ku nekk di uti goal. Taxaw nga defend.
They have to fight.
Taxawal nga defend. Real Madrid nga xam ne mooy the biggest club in the world dafa defend. Mu play na against Man City, mu defend full 90 minutes. Mu ñëw defend.
Dañu utal gay coach South American ñëw fight hard, train, battle, dóorante.
No, bro, but Gambia, but you need guys needs to fight for the Gambia.
Absolutely.
Because xam nga we are counting on you guys. And anytime you guys come to play, we xam nga dañ dee support. Doo leen ko dee xam ne, but we support here wholeheartedly. Xam nga it all sometimes duñ dee expect certain results. Am yeneen say ay draw leen di expect sax, waaye xam nga, but xam nga yéen, we are here behind you, supporting you. Xam nga you guys also should be there performing your level best. Yeah?
Absolutely.
You have some key players that are performing very well, but we have some players that are still lacking behind. I don't know what is the problem. You guys needs to step up, bro. Because xam nga soo leen bëggee àgga si yeneen level si international stage, fu mu jàngee wane seen bopp, boy. Te am ngeen player, am nañ players yu noonu, boy, da ngeen a disgrace seen bopp after si, because xam nga soo leen génnee si biti ñëpp xam nañ the kind of player you guys are. Soo leen ñëwee seen biir dëkk ngeen a play comme ñi nga xam ne, boy, lifin leen home based players.
Yeah. Okay, right.
It's very sad.
Away from that, ñu dem xooli the state of our football, Mohamed, in as much as we criticize these players, others also, but also we have to look ourselves as a nation.
Thank you very much.
Suñu xoolee our neighbors like Mauritania, Guinea-Bissau, Cape Verde.
Senegal.
No, nañu xool team.
Oh, okay.
On those days when you play zone with all Mauritania, Guinea-Bissau, Cape Verde, ñun we are above those countries When it comes to football in term.
Thank you very much.
Waaye tey soo xoolee ñooñu, they have generated a lot of things in football.
Thank you very much. Thank you.
They have moved ahead of Gambia infrastructure wise. They are ahead of us. And anything in football, they are ahead of us. So foog naa ne it's high time ñu xoolaat suñu boppa as a nation. Su fekkee ne there is any division of political issues yu nga xam ne, let's throw it away.
No.
When it's time to politic, ñu politic. When it's time to see Gambia develop, ñun ñëpp ñu war a ñëw as one nation ñu develop. Because I cannot believe ne a national team that cannot play at home for good 4 years.
4 years.
A national team that cannot host a test match in FIFA calendar.
No, like, honestly.
So those are things yu nga xam ne we have to see how to put those things back through the government and through the Gambia Football Federation. We have to collaborate and see utal national team bi a good sponsors yu nga xam ne, a good brand yu nga xam ne, they can sponsor the national team, because if you have these good brands yu nga xam ne they are superpowers, they have money, they have connection, they can help the national team.
Thank you very much. Of course, in many ways, in many ways,
So I think it's high time, koo xam ne am na channels, you have to come on board. Let's see Gambia as first before anything.
No, I know the people that are up there, they centralize things on like between themselves. Duñ dee bëgg a dimbale bu jógee outside sax. So soo jéem a try pour dimbale guy from outside, they will see you as an enemy or something like that. Because xam nga man mun maa understand Gambia mënut a am sponsor bu correct when it comes to jerseys and all that. Mënuñu am sponsorship deal when it comes to boots, football boots and all that. Mënuñu am sponsorship.
We need this brand, brand,
Waaye man su seen bag yu ndee sol, seen bag yu ndee sol sax, seen bag yu ndee sol su ñu dem, bro, dafa sad, bro. And xam nga
But if you have some like Puma, you have some like Nike, you have Adidas.
Adidas, we have these big brands, huh? Xam nga that are sponsoring teams. All Senegal seen jersey bi, boy. Man, xam nga.
It's Puma.
Puma, Puma la, and can you imagine? Man, when I see Tidiane Jaiteh, xam nga, bring Puma to the Gambia for some sponsoring them, I was like, wow. So xam nga, we have Can you imagine?
suuf yëpp laa wax, it's all Puma.
Why?
Dala Puma.
So we can have this. I was like, so, can you imagine?
bag, Everything Puma.
I was Thank you.
So if like, Tijan can attach that, National team.
National team.
Or else ñu contact Tijan, ñu gis Tijan, look, Puma to sponsor the national team.
Thank you.
Because Puma sponsoring national team can help a lot. Mun nañu organize this match. You know, they can say, look, we organize this match. We will take care of this bill while the government take care of this bill.
No, the thing is, the Gambian Football Federation, no, the Gambian football body, they are not, I don't know whether they are not educated when it comes to what the standard, the level football is in now. I don't know, but they need to step up. If at all they cannot anymore, let them step down and allow some people to come in and I'm gonna take the football, take the Gambian football to the level that we want the Gambian football to reach. Because xam nga football dafa toll foo xam ne boy ay benn stadium sax kenn amatu ko si seen dëkk yi. Nit yaa ngi compter ay three, four, five stadium, five stadium.
Moom nguur gi la.
Ah?
Dinañ si ñëw.
Non, ah waaw, boobu moom nguur gi la, waaw, thank you very much. Waaye tamit xam nga
Ñoom paak yu ndaw a ndaw ñi la gaay doon wax ne
moom ma waaye xam nga fekkee ne Ministry of Sport bi moom mu ngi push government to the maximum level pour gis ne gars yi ñu ngi sponsor team bi ne way that xam nga lan si expect te ñu ngi spend si football lu nga xam ne nit yi loolu leen bëggal gars yi spend si football. Gambian football dina romba level bu mu nekk nii. Because dafa sad. 4 years léegi boy mënuñu am stade bu rénovation booy naa wax nii sax kenn mënuñu understand léegi ndax CAF la wala te CAF ñoo ne wax nañ ne ground bi is not okay. So xam nga doo leen jëm a defar ground bi ba léegi kenn waxul dara si biir ground.
Hopefully September.
Xam nga
Hopefully September, the international break. All right, away from that, ñu dem xooli lu nga xam ne moo xew foofu si biir lii di Chad. Chad to host home games in a newly inaugurated 30,000 capacity stadium in Ñanima. Chad dinañ door di host seen games yi. Ñoom it ñu ngi doon host foofu si biir lii di Morocco. Après am na yeneen match yu nga xam ne ñu ngi ko doon play foofu si biir lii di Cameroon. Waaye right now they have inaugurated a new 30,000 capacity stadium bu nga xam ne, you know, dina start di host seen match back home foofu si biir lii di Chad. It's a welcoming news for Chad, yeah.
Football xaalis la. Soo ko dëgg bu nekk di caaxaani football, da nga xam football lu mu la mën a jural. Lu ma loolu laa feel because soo xoolee Club World Cup bu nekk di ñëw nii sax $1 billion la nekk di dugal foofu noonu.
Ñu ko war a
Non, déedéet, ñu ko li si biir tamit tournament bi rek. Yeah, loolu mooy dugal foofu noonu. And can you imagine yow, Club World Cup, ñi nga Gambia, they need to know that football xaalis la. Football is everything about football is money. And football xaalis lu la mën a andil, lu la mën a andil. Xam nga, du la ko mën, du la ko
Comme individually, you know, they can be doing businesses here. Am seen
Non, football, xam nga, football dafa jur
lu bari. Daf dee even the economic, because soo xoolee ñaata players yi ñu yóbbee fii, you know,
Te xool, soo xoolee ñun suñu ñaara players ñoom ñoo nekk di play international level fu mu ne nii. Su waree ñëw si home, man dama bëgg football waaw ñu strike sax.
Some of them are investing a lot, you know, some of them are sending daily earning money back home. So loolu yëpp dafa
Man dama bëgg football ñu strike sax. Football ñu strike, ñu ne duñ play at home game, duñ play at, duñ waa duñ ñëw represent Gambia suñ amutee.
Ñoom it loolu baaxul seen CV.
Non, ma ne baax na, suñ li fi ne, how to call it?
Ok.
Am na, xam naa ñu dugal koppar su ñëwee.
All right. Thank you very much. And next, ñu dem another short commercial break. Ma Bet with Zach here at Channel Z.
Thank you very much. Benn tey si stadium issues here, ñu shift away to Chad to Sénégal. Sénégal gis nañ am major sporting infrastructure yi nga xam ne xew na foofu si biir di Sénégal: stade Abdoulaye Wade foofu Diamniadio, National ama Wrestling Arena Pikine, Dakar Arena Diamniadio, stade ama Léopold Sédar Senghor Dakar, stade Alassane ama Diatta Ziguinchor, stade Lamine Gueye Kaolack, stade Ely Fall Diourbel, stade Lat Dior Thiès. Loolu yëpp nekk lu nga xam ne it can help a lot when it's
Senegal are preparing themselves to To host a World Cup, not just African Cup of Nations, World Cup.
No, am na lu ngeen bëgg a host, yeah. No, Even last time they were planning pour host this club championship club bi.
Well, African Club.
No, Europe moom.
Europe.
Morocco host, yes, Senegal was trying to host it, waaye am na lu ndaw lu desoon, so lu moo tax mënuñ ko woon a host.
No way, Sénégal
Most likely, gars yi ñu ngi si kaw yooyu.
Sénégal, they are
Waaye te après soo waxee ñu ne la pare wuñ benn tey ñu ngi
Ay Sénégal xam nañ fu mu bëgg a jëm, xam nañ fu mu bëgg a dem ak seen football, te xam nañ football lu mu leen nekk di jot. Da nga foog Sénégal leen dox. Sénégal xam nañ football lu mu leen nekk di àndal. Soo gisee Sénégal nekk di spend a whole lot about building stadiums and xam nga building infrastructure that are well standard. But soo xoolee seen dressing room bi, bro, seen dressing room bi.
Olympique bi gars yi war a host.
Oh my goodness, seen dressing room bi, yeah, it's like man dama ko xoolee comme Bernabéu sax, the best stadium in the world.
Waaye non, dañ club bi sara be kam ñu ñëw.
Kam ñu mënut a jot Bernabéu, possible.
Arabe Arabe kam ñu pare.
Ah, yéen be after.
I know that you are all Hala Madrid, but no problem. All right, thank you very much. Even Jackie Hala Madrid. Away from that, you know, Holy, Robinho, you know, your former player.
Yeah, Robinho.
Robinho, new life In prison.
In prison. Oh my God,
You know, former Real Madrid and Manchester City star, now fixed radio and TV.
TV. Can you imagine?
This is very sad. Someone that used to be, World-class footballer.
A world-class footballer. Oh my goodness.
Played in the most high stage world football, play with Real Madrid, play with Manchester City. Today, he is back home in Brazil, serving his sentence, And also fixing television and radios.
In a prison. You know,
So, lii dafa xaw a sad, man.
Dafa sad, dafa sad. A world class footballer like Robinho, xam nga def jaloore bu nekk si football, most skillful player jamonoom, war a dem tëdda prison Because of a silly mistake.
In Sao Paulo. Yeah, ñu ne rape saga in Italy.
Wow. Can you imagine? Nekk ne moom gën a sa group, some group, rape or something like that. So it's something that is very, very sad. Footballers, they need to be very, very careful because
But still now, moom ne he's not guilty.
Well, that is for him to prove, but xam nga court prove otherwise also. So They are trying, waaye ba tey mu ngi serve sentence.
No, why his lawyers are trying. Absolutely.
So dafa am minute trop, bro. Footballers, they need to be very, very careful because
Waaye the good news mooy ne lu mu nekk di fix nii foofu si biir prison bi daf dee wàññi sentence.
Ah, okay, Sentence. Oh, okay. Well, that's very good. That's very
And according to his lawyer, he's very calm. Musta def benn crime inside foofu. Play football and do soft work. So the more he do work, the more sentence bi di gën a wàcc.
Yeah, that's very good. That's very good.
Dafa mel ni comme a day dafa nekk 2 days pour moom.
2 days. Oh, well, it's not prison life, so noonu la fa dee demee, waaye mooy loolu.
Waaye it's still hard for a player like Robinho.
Oh, it's very hard. Xam nga su ma xoolee, man su ma xoolee comme Brazilian yi, I don't know what is their problem because Robinho, Ronaldinho,
Even Dani Alves recently escaped na lu mel noonu.
Ronaldinho tamit, xam nga, almost tamit tëjoon nañ ko sax. So xam nga, they need to be very, very careful.
Party life bi la nga foofu waa ji.
Yeah, no, gars yi dañ bëgg a chill, dañ bëgg a party.
Waaye ñu ñaanal ko jàmm rek mu teel a génn foofu si biir lii di ama prison bi, moom mi di Robinho. Away from that, ñu dem xooli something that really shocked me. Pitch invader in Ghana versus Chad game sentenced to 100 days imprisonment.
Only happen in Africa.
You know, Invade a pitch.
Africa rek la.
You're in Europe, you get fans invading pitch.
Mais génne leen, fàtte leen seen because it's normal, boy.
You know, forget about them.
Xam nga am.
Oh, you even ban him, but to sentence him 100 days in prison.
Xam nga. Ay, loolu moo ko fi jaar. Loolu moo ko fi jaar. Xanaa yow, xanaa Messi moo nekk di play si So donc kii di sax dafa appelé gars yi dugg si fi bi daw dem.
No. Yeah, because gis nañ Chris, Messi, you name them.
Mën na laa ñëw. Loolu is very normal in football.
In Europe, it's very normal.
It's very normal in football sax. So xam nga, that is very cruel to, xam nga, football actually, because xam nga football fans, xam nga nekku ne seen sago la. Xam nga fi mu la rek over dañ dee overjoy rek, xam nga, emotional la rek, xam nga léegoo léeg nga bëgg a dugga, xam nga, hug sa player, xam nga nataal moom and all that, waaye xam nga, bro, That is very harsh, bro.
It's crazy, huh? I hope that the judges, they will sit back and
Ah, of course, but man ma understand you, man aduna
100 days. 100 days is 2 months and a half.
Boy, Gambia, Africa, boy.
Africa dafa pain de.
No, Africa dafa pain, bro.
All right, thank you very much. Lastly, rek, let's xool, ñu xool kii Sadio Mané respond to critics. "I am the most criticized player in the Senegalese national team."
But
Do he deserve that, Sadio Mané, after all lu mu defal Sénégal?
No, nekkul, xam nga, nekkul lu ñëw si football. We have seen world best players, xam nga, being criticized in their home country after a single match, one or two mistakes. Xam nga, loolu is normal. Waaye xam nga, Sénégal, ñëpp xam nañ Sénégal ak bëri wax, ngeen jégal ma dul, waaye ñëpp xam nañ Sénégal ak wax. So xam nga, ñoom da ngaa def 100 lu baax, nga def benn lu baax rek ñu Wala Pape Cissé boobu noonu, mu dem muy play against Real Madrid, dem charge overcharge Bellingham, gars yi dem di ko wax yi kenn xamul si media bi.
Waaw, Sadio has did a lot.
So xam nga Sénégal, waaye xam nga loolu Waaye xam nga seen Sadio Mané, wala wax dëgg neex Yàlla, deserve loolu noonu.
liggéeyam la moo def si pitch.
Sadio Mané is a very, very big player and is a very contributor Right.
Won na AFCON bu gaa yi mënutoon for a long time.
Contribute a lot in Senegal football. Sénégal, soo gisee Sénégal seen football gën a develop sax, man damaa wax ne Sadio Mané la am, although amoon nañ stars before.
Yeah, El Hadji Kamala Sadio, yeah.
ñoom El Hadji Diouf, xam nga, ñoom Fadiga, Am na loolu, waaye jamono bii nii Sadio Mané bay mu tax Boy from Bambali moom moo tax Sénégal mu àgga fu mu àgga nii si
Sadio. Boy from Bambali. Waaw, yóbbu na seen flag bi to higher level de.
Thank you very much.
To the English Premier League, then to the Bundesliga, now in Saudi Arabia. Right, thank you very much, Mohamed. Thank you very much. Di la amoon fii si biir lii di ama channel ama Z with Zac Bet. Li was ama headlines yoo xam ne mun nañu ko isil, waaye I think ne quickly rek, Mohamed want to talk something about ama Zac
Well, exactly. Yeah, Zaxbet, xam nga, a few minutes for Zaxbet also. Xam nga, bëgg a waxtaan si biir Zaxbet. Zaxbet is a betting company fii si biir réewi Gambia. Xam nga, ñu ngi operate since 2019. Xam nga, we have very, very good odds. We have very good offers. So demee suñ facilities tamit, Good location.
And good locations.
Soo demee suñ facilities yi tamit, it's very organized, am nga, well, very comfortable. Da ngaa toog, AC bi di la laal.
Absolutely.
Nga seetaan sa game yi. Soo play nga play, next minute nga enjoy sa bopp, seetaan sa game yi, sa game yëpp dañ jeex. Ba pare nga génn.
But you have computers where you can just play
Waaw, xam nga, very, very convenient, very, very convenient. Da ngaa naan coffee sax, soo bëggee ñu saaf la coffee. Ndox bu sedd rek ñu jox la nga naan, xam nga, lekk rek la doon jox foofu noonu. But apart from that, it's very convenient for all our customers. And xam nga, we are saying to everyone, you're welcome to Zaxbet. Ñi ngi ñëw nag, ñi ngi ñëw ak mbir yu bëri.
Big promotion.
Big, very big promotions. We have very big promotions for the Gambia, for the customers of Zaxbet. Ñu leen naa ñaan ñi ñëpp ngeen ñëw bokk team Zaxbet, because xam nga, we are doing very good. We are, xam nga, doing very great when it comes to football odds and xam nga, all sport odds sax, nekkul football kese. Te soo waree play
Aviator.
Aviator.
Two.
Aviator, ñun suñu Aviator bi, it's far different from any other Aviator. Far different. We don't just fly like that. We fly with purpose. We fly with xam nga, passion. And when you fly, you fly to win. We are not. We don't We don't give aviators without pilots without helmets.
Fly to lose.
We give pilots with helmet and with driver license, so they can fly wherever they want to go to earn whatever amount they want to earn. Because with our Aviator, you can earn up to 2 million plus. So check out Zaxbet. Some branch yi ñu ngi nekk Manjai, Senegambia, Brusubi, Churchilltown and Lamin.
Okay.
So stay tuned. And Serekunda. Serekunda, boy,
And one thing is, I want to fly with Aviator to Poland.
To Poland.
Yes.
Well, do you have your driver license?
I have my license.
Oh, well, that's very good.
With the Aviator.
With the Aviator.
All right.
You see, the good thing is you will fly and earn a lot of money.
To Poland. Thank you very much.
So guys, Thank you very much. Ñu leen amaloon from Channel Z. Ñu leen a wax Eid Mubarak, Eid ama Eid mu ngi ñëw. Suma salibo maa ngi ko ñaan from everybody. Ñu leen a wax come to Waaw, come to Channel Z and earn a very big, a very, very big salibo.
Korite special day.
Te Zaxbet tamit ñu leen amal salibo duuf mu ngi ñëw.
Thank you.
Go and check on our website, on our website.
Thank you very much. Thank you very much. Bente ñu ñaare keep betting with Zaxbet. They have the best odds. They have the best odds here in the Gambia.
That's for sure.
If you want to fly to Poland, to Spain, to England, just fly with the Aviator.
From Zaxbet.
I'll be in Poland in the next few months with the Aviator. Thank you very much. Keep on sporting.
Finding a betting platform that really delivers is like hitting the jackpot. Literally, with Zaxbet, it's all right here on my hand.
Bet with Z.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, welcome back to another episode with Bet with Z. Tey ñu leen amal odds yi am solo from various league games bi ñëpp xam ne League bi ñu ngi ñëwaat from Premier League, La Liga, Bundesliga.
games. After that international break.
Well, boys yi amul time bu bëri.
Well, they paid for that.
Well, mooy loolu. So si list bi ñu leen amal Zaxbet with Bournemouth versus Man City. Zaxbet ñu leen fay 3.02 pour Bournemouth win, 3.77 pour draw and 2.23 pour Man City win. Bro, noo gisee game bi?
Tough game, tough game. Because international break, like Man City have a lot of players who play international break.
Thank you very much.
It's always advantage to the smaller team.
Teams.
And right now, we all see Man City is not doing very much.
And Bournemouth, Bournemouth are performing.
EPL. Yeah, they are fighters, but also don't underestimate Man City. They can have those 3 points.
And xam nga, they are fighting to be at the top,
And you know, it's a very good odds because all the 2.23, 3 points, Ñii yëpp, they all give a very good odds.
Waaw, xam nga. Su nekkuloon international break bi, duñ doon fay Man City lii. But xam nga, with international break, Sona bi, yeah.
Fatigue ak other things.
So mooy loolu, Bwiners ñu leen amal 3 point pour Bournemouth win, 3.85 pour draw and 2.2 pour Man City win. Ba tey Premier Bet ñu la amal 2.95 pour Bournemouth win, 3.8 pour draw and 2.15 pour Man City win. Napoli versus Milan. It's going to be a very interesting game. But Zaxbet ñu leen amal 1.93 pour Napoli win, 3.67 pour draw and 3.94 pour Milan win. And next series bi is Bwinners, 1.94 pour Napoli win, 3.6 pour draw and 3.9 pour Milan win. And Premier Bet ñu la amal 1.91 pour Napoli win, 3.6 pour draw and 3.85 pour Milan ñu win. It's going to be a very, very interesting one here. 3 1.93, 1.94, 1.91.
Napoli, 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 Napoli win.
Napoli. Napoli win. Well, Milan by it's Milan.
AC average team la léegi.
Thank you very much. And with all those caliber of players, AC Milan are still struggling. It's something that nobody can understand. So next week, ñu la amal Frankfurt versus Stuttgart, 2.33, 2.37 pour Frankfurt win, 3.6 pour 3.62 pour draw, 2.89 pour Stuttgart win. 2.9, 2.37 from Bwinners, 3.65 pour draw and 2.82 pour Stuttgart. Premier Bet ñu la amal 2.34 pour, how to call it, Frankfurt, 3.65 pour draw and 2.8 pour Stuttgart win.
Very tight game.
But it's going to be a very, very tight game.
Very tight.
Ñoom ñoo am
Thank you very much. Moo tax soo xoolee odds sax boo xam ne noonu.
Moo la ko woon. Moo la ko woon, yeah.
Difference bëriwul.
Difference bëriwul. Ñu ne next ñu dem France, dem xool Lille versus Lens. Lille versus Lens, Zaxbet ñu la amal 2.08 pour Lille, 3.41 pour draw and 3.69 pour Lens ñu win. Bwinners ñu la amal 2.05 pour Lille, 3.445 pour draw, 3.7 pour Lens ñu win. Premier Bet ñu la amal 2.03 pour Lille, 3.45 pour draw, 3.65 pour Lens ñu win.
Favorites Lens.
Lille, yeah, Lille, yeah. They are they are on a very good form.
Waaye bul worry nag, Players that went to international break.
Thank you very much.
Moo tax break bi is very critical, ah.
No, it's very, Daf dee waa
Da nga xam ne bi de. Injury, am na player ñu waa injury, fatigue, Many things.
Sona.
So team ndaw yi amuñ player yu dem ñu di relax training waiting.
Thank you very much. So next list bi ñu dem xool Italy, Fiorentina versus Atalanta.
Italian Serie A. Another good game. A very Waaye favorites is Atalanta.
Another very good, very good game. Yeah, but Fiorentina at home, they are very, very good. They perform very well at home. But Atalanta is the better team.
Waaye the international break.
and they have Thank you very much.
Fatigue with Nigeria.
Thank you very much.
That tough game against Zimbabwe.
No, African, they play that.
Trop.
Oh, yes. Zaxbet ñu la amal 3.98 pour Fiorentina win, 3.57 pour draw, 1.95 pour Atalanta win. Bwinners ñu la amal 3.9 pour Fiorentina, 3.6 pour draw, 1.94 pour Atalanta win. Premier Bet ñu la amal 3.9 pour Fiorentina, 3.55 pour draw, 1.92 pour Atalanta win. Bu loolu li la leen amaloon si games yi war a ñëw si weekend bi nii, this coming weekend. Bon, noo gisee games yi?
Plus two Napoli win, +3. Lille win.
Waaye la moo tax nga jox +2 instead of Man City win straight?
Non, fatigue, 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 fatigue laa gis foofu noonu. Plus 2, +3 sax, non, +3.
Waaye Sa team bi nekku fi nii, waaye xam naa sa team bi ngi play So yow loolu na nga fa ne sa game bi noonu la moo demee.
Waaw, tey loolu. Win la rek.
Barcelona.
Like draw or something like that.
Well, xam nga itam yaa ngi jóge international break. Sa player yëpp a dem international.
No problem.
Ma naa dem ñaata players ñoo dem Spain? More than six players, I don't know.
Non, waaye xam nga rek ñoom Balde all available.
Ah, okay. Well,
Lamine Yamal, Pedri.
Well,
there is no Gavi, Gavi mu si team bi. No problem. It's a win game.
No problem, no problem.
That's a done deal.
We're going to see about that. So, viewers, this is what we have for you from Bet with Z. Ñu leen a wax, have a very wonderful weekend. Wish you all the best from Team Channel Z.
Thank you very much, Mohamed. Thank you very much. Bet with Zak.